Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci wàllu xarala wi seen mbokk Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jotaay tafsir mi leen defal àjjuma jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi ci sóoratu Addaariyaat, ñoo ngi ci sóoratu Addaariyaat. Tabaarakallahu, ginnaaw bi ñu jógee ci door sóoratu Xaaf, Addaariyaat muy surat numéro 51. Ñu ñëwoon ba agsi woon ci aaya 37. Waaye ni ñu koy wax ji defe mooy jàngal aaya, door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Aoudu billahi min ashaytaani rajim. Wa fi Muusa is arsalnaahu ila firawna bi sultaanin mubin. Fatawalla bi ruknihi wa qaala saaxirun aw majnuun. Fa axasnaahu wa junuudahu fa nabadnaahum fil yammi wa huwa mulim. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuulul kariim. Wa naxnu ala ma qaala rabbuna wa mawlaana min ash-shaahidiin. Allahumma ij'al al-qur'aana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyaamati shafii'a wa ala siraati nuura wa ila al-jannati rafiiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa hijaaba wa ila al-xayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa karamal akramin. Mbokk yi, Yàlla jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Xam naa ñaan googu ndeysaan bu ko imaam Lamine Sarr aslem masaan jàpp, xol yépp tooy ndeysaan. Yàlla Yàlla woyofal suuf ci koom. Sunu borom bind bi nu génn mi ngi ñu doon nettali xissab Ibrahima alayhi salaam ak ganam ña, tàmbali ci aaya 25 ba ni ngay agsi ci aaya bi ñu taxawoon muy 37. Nettali nañu xissa bu am solo, mooy Ibrahima ak ganam ña ak fa ñu mujj. Indi leen ci ñetti bind ak ñoom seen yooyu. Sunu borom tabaaraka taala indiwaat beneen xissa tofal ca xissa booba. Xissa boobu ñi bokk ak pénc mi aw nit di ca def lu wa mën a tax Yàlla boole leen ak nit ñi ñépp faagaagal. Xissa boobu la doon nettali. Waaw, xissa boobu la doon nettali, muy mbirum góor jigéen. Nettali ca ba wane na nañ leen atteeg fa ñu mujj. Sunu borom nag indiwaat beneen xissa. Bële social la woon, waaw, bële penc bi la woon, bële environnement bi la woon. Léegi nag sunu borom mi ngi ñëw ci lu jëm ci politique. Waaw, tey xissa bi politique la jëm, yitteel lool politiciens yi, ñi ci pouvoir ak ñi ca bëgg a dem, ak ñi ne ci penc mi di falaka folli, ñooñu la xissa bi jëm. Mu tax tey sunu borom changé discours, daat ne woo fii door ne Muusa. Waaw, loolu ñoom Oustaz Tahirou Fall Mële ca Pire ñooy xool araf yooyu lu tax fii mu ne wa fii Muusa, te daan wax waskur fil kitaabi nangam wala wa Muusa nangam wala xad wala bokk wala xad arsalna Muusa nangam nangam. Tey nag fii mu ne wa fii. Wa fii am na lu nekk ci biir, am na lu nekk ci biir xissab Muusa. Am na lu nekk ci biir xissab Muusa, penc mi mën nañ koo jëriñoo. Moo tax mu ne wa fii. Baatu fii foo ko fekk ci biir lay tekki, ala ca kaw lay tekki, min day jóge ca yëf ya, ilaa da cay jëm. Waaw. Tubarkàlla bay Moodu Jaxate. Wa fii Muusa. Kon ku jàng xissab Muusa di politicien, moo xam yaa nga ca fauteuil ba, moo xam da nga ca bëgg a toog, moo xam yow ku toog ca fauteuil ba yaa ko ca taajam déet. Wa fii Muusa. Muusa moomu Yàlla daf ko tudd ci alxuraan ba nga xam ne maam Sëriñ Tuubaa daan na wax ne ay turam ci alxuraan tuuti kon ñu ma ne Muusa moom mooy alxuraan. Alxuraan tuuti mu nekk Muusa ndax xissa yu bari. Moo tax Yàlla am na foofu daf ko faa beral xissa, wax ci yéppam, ndax fii bu tënkee, bu tinkee foofa rek jàmm na ñooy wa fii Muusa. Moo tax fii mu tënk ko ci ñaari aaya. Waaw. Muusa, Muusa, sunu Borom subhaanahu wa taala daf ko yónni ne yonent bi dama laa bëgg a jàngal naba u Muusa. Dama laa bëgg a jàngal naba u Muusa. Nga xam ne fii du ko tudde xissatu Muusa, ndax da ko dugal ci biir saar wu tudd alxisas. Mu ne ko dama laa bëgg a jàngal xibaari Muusa. Bu fekkee dañ naan dañ koy détaillé, mu ne dama laa bëgg a benn bennalal xissatu Muusa. Ah, mu ne waaw, ndax soxla nga ko ci fii nga toll. Sa gaa yi dañ ko soxla fi ñu toll. Waaw, ñi lay wuutu ëllëg danañ ko soxla. Moo tax ma bëgg laa jàngal naba u Muusa. Muusa, mu ne waaw, mu ne ak Firawna. Muusa ak Firawna. Kon ñaar ñooñu ñooy acteurs yi. Kenn ki Muusa la tudd, kenn ki Firawna la tudd. Muusa amul benn ngànnaay, Firawna manquéwul benn ngànnaay. Muusa amul benn ngànnaay. Non seulement benn ngànnaay, mais bi muy attaqué si Firawna sax, ci berceau la tëdd. Waaw, ci berceau la tëdd. Firawna li ko wër, tabaarakallah. Moo tax sunu borom moom rekk Yàlla. Moo tax sunu borom moom rekk Yàlla. Haji Malick Maodo, yal na ko Yàlla yokk wér, day wax ne wolof nee na ku falu jàpp ne yaa fal sa bopp, bay def pexe yu la tax a toog, bu Yàlla teggee loxoom ëllëg sa ngay folleeku. Laaj leen ko borom menn mandat mële ci Amérique, ndeysaan. Affaire ba bett na ko ba léegi nangoo, ba démb nangoo gut. Waaw, ba démb nangoo gut, ndax mbir ma da koo bett, menn mandat la am rekk, tabarkàlla, ñu ne ko ay ca. Seet, coow laa nga ne kur ba démb nangoo gut. Waaw. Mu ngoog Muusa ak Firawna. Muusa kon mook Firawna la sunu borom bëgg a nettali ci saar bii ma nekk muy Daariyaat, mu wax ca ne wa fi Muusa. Daal di koy tënk nag. Is arsalnaahu ila Firawna. Dañ koo yónni woon ca Firawna. Bi sultaani mubiin, ci lay wu leer luy wane ne aha kay, Yàllaa ko yónni ci Firawna. Fa tawalla bi ruknihi. Firawna dugg ci ruqam, woo ñam war a woo, waxtaan ci ak ñoom, génne résultat, waxaala. Firawna may jàng discours bi ne leen saaxir Aw majnuun. Musaa ñaar rek a ko mën a dal. Benn, ab jabarkat la wala ab dof la. Seet, loolu la wax kër ba mu génnee ca lëlu bañ lëlu woon. Sunu borom ne fa axasnaahu, ñu jàpp ko moom Firawna moomu, wa junuudahu, ak soldaaram soosu, fa nabasnaahum, ñu sànni leen. Fa nabasnaahum, ñu naqaleen, fil yammi, ca dex ga wala ca géej ga, wa huwa mulim, ba noppi yedd ko. Ba noppi yedd ko. Mbokk yi, wa fi Musa. Musa lu jiitu sunu borom di ko jox fonction, dafa présenté kim ko séqal. Dafa présenté kim ko séqal ba àdduna si yépp xam ki Musa séqal, lim séq ak moom. Mu door ñoo ñëwal ci moom nag, moom Musa alayhi salaam. Kan la ko séqal? Firawna. Firawna la ko séqal. Firawna, sunu borom nañu nag ma wax leen kookoy kan. Inna Firawna ala fil ard. Waaw. Firawna ku yëkkatee ko woon mbagg la woon, ku bari woon tiitar. Waaw. Ku yare di ko. Bu fekkee loolu la ñuy wax ca moom. Ala fil ard. Dëkk ba daal moom, ala fil ard. Kowe woon na ca ci waxin wolof, amoon na cay sañ-sañ, yaatu woon na ca, ndax moom moo doonoon azizu Misra ci jamono azizu Misra, moo doon Firawna ci jamono Musa. Ku mas a falu Égypte rek nekk tudd Firawna ba bërki démb. Waaw, moo tax Égypte système Firawna moo leen gënal fii système mu Musa. Égypte. Waaw. Système Firawna ba bii ñu toog moo leen gënal bu Musa. Ak li Musa daj ci ñoom ngir xeccali leen ci kooku nga xam ne mooy Firawna. Waaye teewul ba léegi nii ñu toog bu Firawna moo leen gënal bu Musa. Kenn mësul gis loolu. Kenn mësul gis loolu. Ba demee ca dëkk ba, ñay basket Firawna lañ leen tudde, ñay volleyball équipe nationale ba ca football, ca yëpp Firawna rek. Waaw, Firawna lañ leen tudde. Waaye Moussa moom dégg guma fa luñ ko tudde. Waaw. Te it ko toog ca pénc ma wala ca fauteuil ba, bu la Firawna gënal Moussa, suba ngay wàcc. Waaw, duñ la wàcc nag ci ay këyit ak ñoom si, ndax peuple bi ci seen bopp moom Moussa leen gënal Firawna. Waaye ñi ci kaw nag moom Firawna leen gënal Moussa. Inna Firawna ala fil ard. Waaw, maa ngi ci suratu Daariyaat, maa ngi ci aaya 38. Firawna benn ngoog, Yàlla ñu koy présenté. Mu ne bokk na ca lam daan def, wa jaala ahlaha shiyaa. Dafa fexe woon ba pénc ma xàjjaloo. Waaw, dafa fexe woon ba pénc ma tasaaroo. Waaw, shiyaa, pénc ma tasaaroo. Ndax bu ñu booloo man ko, bu ñu booloo wàcce ko. Waaye moom mu def système mu tasaari pénc ma ba kenn àndut ak sa moroom, wala benn groupe àndut ak benn groupe, ak la groupe yi bari bari. Looloo ko mayoon yastadifu taifa. Looloo ko mayoon ku bëgg a noggatu, bu lay noggatu groupe bee duñ wax dara. Ndax àdduna léeg-léeg ñooy doxe noonu. Nga bokk ci groupe, nit bokk ci groupe, muy contesté sag bokk ci groupe bi, ngay contesté bosam. Loolu la Firawna liggéey. Waaw, ku ci nekk naan sa morom nekku ci dara. Waaw, te ñoom groupe yooyu ñoo séq boolu laax bi, kenn ku nekk di tibb di sex, kenn morom ja lekkoo laax. Waaw, kii ne ko laax laay lekk, mu ne ko du laax, mu ne ko lum doon, mu ne ko laaxu soow la. Waaw, ñuy werante ca laax laak du laax ak laaxu soow laak soow mi soowu mbaanig laak laaxu bi laaxu tippa nipp laak Soow mi soowum dabara mut laak noonu ko ndaw ko ndaay di waxee rek, tabarkalla. Ñuy werante ci laax ba mu yéen mbokk yi. Firawna de noonu la def, fexe ba gaa yépp tasaaroo. Yastadifu taifa, mu commencé noggutu benn groupe. Groupe boobu muy noggutu nag, ginnaaw groupe yi la dañoo kontarante groupe bi, ñëpp dinaan ñëw xamoon na ko de. Waaw, di seetaan nag tabarkalla, muy ndengañ rek muy métti. Waaw, groupe boobu muy noggutu, am na benn groupe boo xam ne bii day rey seeni doom yu góor. Firawna di rey seen doom yu góor, ndax technicien yeeg gisaanekat ya ñoo ne ko woon li des ci sa nguur gi matul 50 at. Ah, mu ne waaw. A léegi nag ñu ko xanaa sàkk pexe. Mu ne luy pexe mi? Ñu ne ko liñ gis ne moo lay folli góor lay doon, góor lay doon gu la jege. Jigéen ñi ñoom ki lay folli du jóge ci ñoom. Firawna daal di tëral benn système planning boo xam ne dëkk ba dootul am gone gu góor. Waaw, ku jur doom muy góor doo ngénte, ku jur doom muy góor doo ngénte, ndax nee nañ ko 50 at yi ki lay folli ci lay feeñ. Sa nguur gi li ci des du mat 50 at. Ndeysaan, mu neexale fépp fu jigéen di amee doom, mu neexal aw jigéen, fay leen prix bi mat sëkk, ne leen doom ju góor laa bañ benn rëcc, bu benn doom ju góor rëcc. Waaw, maternité bu doom ju góor rëccee, su ma jàppee waa maternité ba danaa leen daaj ci ay pont, daaj leen ci ay garab. Waaye képp ku ma andil benn rapport boo xam ne bii sa maternité doom ju góor judd na fa ba nga rey ko, mu dee benn am nga nangam, bu dee ñaar am nga nangam, bu dee fukk am nga nangam. Penc ma yépp jóg jàppale ko ci loolu, parce que yéene wax ne ko samaan wa taa, ni nga ko waxee noonu lañ koy defee. Yëfe yi daal tàmbali, sunu borom tabaaraka wa taala dinu nettali jaar-jaaram yooyu moom Firawna, jaar-jaaram yooyu moom Moussa, ak bëgg-bëggam bii nga xam ne moom la bëgg moom Moussa, te sunu borom ànd ca te àndul ca bee. Moussa tàmbali, sage-femme ya tàmbali di ko ci jàppale lool, ba assemblée jaaxle nag, wax dëgg yàlla daal di jéngu, assemblée nationale ba daal di jéngu almalaw ne ko nag danoo bëgg nga teggi sa tànk nag. Ñu daal 2021 bii ñu jublu, mu naaw ñu ne ko doo rey kenn, 2022 bu la neexee reyal. Ah waaw, naa ca mu tàmbali di bàyyi di rey, at mi day rey, at mi day bàyyi. Borom xam-xam yi ñoom Xaaj Ibrahima Sakho radiyallahu ta'ala anhu mu ne at mi nga xam ne ci lay bàyyi ca la Aruna juddu, at mi nga xam ne ca lay rey ca la Musaa juddu, ndax yàlla du daw débat, yàlla du ko daw mukk. Ah acca, kon looloo ci kanam ci xissa bi. Waaye daal ma ngay noggatu aw gaay, ma ngay xàjjale pénc ma, ma ngay rey gone yu góor ya, kuy jigéen mu bàyyi fa, kuy jigéen mu bàyyi fa. Boo rafetee mu def la jabar, boo ñaawee ni nogay am sens mu bàyyi la fa. Xam naa bu ci nogay bokk moom ca ñu muy bàyyi lay bokk. Sunu borom bi mu ñu waxee jëfi Firawna yi, mu ne innahu kaana minal mufsidiina. Waaw, yàqkat ci yàqkat yi la bokk. Ma bëgg ak yàq jóg fa, looloo tax ma yónni Muusa, ma bëgg ak yàq jóg fa. Waaw waaw. Mu ne ma bëgg xéewal ña nga xam ne dañ leen doon noggutu, ñañ doon noggutu, ma reyal leen ka leen doon noggutu. Waaye sunu borom nag tabaaraka wa taala du taw ci kaw Firawna ay doj, Du wax Jibril, malakal mawti demal jëli ruuga, déedéet. Wa nuriidu an namunna la waxoon ci alxasas ala lasina stud'ifu. Noggatu googu ñu leen di noggatu la Yàlla bëgg a wan nit ne ko àdduna ba tey buy dox ci système mu noggatu, ña ñuy noggatu ne cell, su boobaa àdduna mën naa continuer ci noggatu. Waaye bu noggatu amee it, wax ju àndut ak jëf am, su boobaa mën naa continuer ci noggatu. Kon bu wax amee, jëf da ko war a ëpp. Waaw. Moo tax sunu borom foofu mu samp ndënd. Dafa samp ndënd. Wa nuridu an namunna ala lasina stud'ifu fil ard. Muy benn. Wa naj'alahum a'imma. Wa naj'alahum a'imma. Muy ñaar. Wa naj'alahum alwarithin. Muy ñett. Wa numakkina lahum fil ardi. Muy ñeent. Wa nuriya firawna wa haamaana wa junudahuma minhum ma kaanu yaxdaruuna. Muy juróom. Sunu borom kon daa samp ndënd. Waaw, liir bi daaneel kii juddoogut, waaye techniciens yi yëg nañu ko, bu xaabakat yi, gisaanekat yi yëg nañu ko, waaye mënuñu koo fànq. Moo tax ku mënoon ba man doo dem ci nit naan ko seetal ma. Waaw, seetal ma. Mu seetal la, wax lay mbir, te yam la wax du ca man dara. Bañoon koo seet, bañoon koo gis, loola gënoon, loola gënoon. Waaw, ndax meer ba seetkat ba ne woon yow day oto lay faat, dafa bàyyi tukki, ñëwatul Thiès, ñëwatul Dakar, dematul Cilmaxa Mbakol. Ndax lan? Daw la ko seet ba wax. Waaye foofa mu dëkk ca dëkk ba ca kaw ga, foofa la oto ñëw fekk ko ci néegam ba rey ko. Booba nag mooy bi gisaanekat yi di gis, bi ñu yónneegut sallallahu alayhi wa sallam. Booba gisaanekat yi dañ doon gis, waaw, di wax muy am. Waaye bi ñu yónnee sallallahu alayhi wa sallam, dégg ngeen la jinne yee wax: wa anna la nadri asharrun urida bi man fil ard am arada bihim rabbuhum rashada. Loolu la ñuy wax, ma nga ca suratul jinni. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm ci tafsir. Sunu borom daal di samp ndënd ne dama bëgg a xetti li ñu noggutu. Ñu ne waaw. Cettt, ma def leen ay kilifa. Ñu ne waaw. Mu ne ma def leen ñu féet, ñu donnu Firawna. Ñu ne waaw. Mu ne ma def leen dëkk bi fu leen neex dem, ñu moom ko. Ñu ne waaw. Mu ne moo ma won Firawna ak Haamaana nag ak seen soldaar sépp lañ doon daw, mu xëpp leen ko. Ñu ne waaw. Mbokk yi, loolu la Yàlla junj daan ne wa fi Muusa ca suuratu Daariyaat aaya 37. Wa fi Muusa, Muusa alayhi salaam, bi Firawna tëbalee 2021, war a rey 2022, at mi mu tëbal, at mi muy rey ca la Muusa juddu, at mi muy tëbal ca la Haruna juddu. Waaw. Léegi nag Haruna moom du problème bi, Firawna, Muusa mii mooy problème bi. Ndeysaan, Muusa da di juddu. Ndax léeg-léeg penc mel noo xam ne mag ñi duñ ko mën a changer, ndaw ñee koy mën a changer. Waaye ndaw ñi it léeg-léeg duñ ko mën a changer ndax nelaw. Waxuma nag nelaw yi tëdd yi nelaw rek, waaye déedéet, nelaw yi am na yoo leen ko jëralut. Bu nu fexee ba nga xam ne naanub lëwël, naanub lëwël moo la gënal jóg dox programme, nelaw nga. Waaw, bu fekkee ne xaar añ jaral na la tardé, nelaw nga. Bu fekkee xaar reer jaral na la tardé, nelaw nga. Bu fekkee ñàkk loo sol jaral na la tee dem ca programme ba, Nelaw nga. Nelaw nga de. Waaw. Et cetera, et cetera. Waaw. Moo tax sunu borom bàyyi fa jeunes ya nekkoon jamono jooja, bàyyi fa paa ya nekkoon jamono jooja, daa di indi liir, daa di indi liir. Waaw, indi liir. Seet, kenn mësu ko gis rek. Daa di indi liir. Liir ba at mi mu juddu ci la mu Firawna di rey. Yaayi liir bi daa di jël liir ba. Sunu borom ne ko, liir yi ñu doon wër yëpp mooy sa bos bii. Ah, mu ne ko maa la ko wax, liir yi ñuy wër ba rey 10,000 liir ak 2000 mooy sa bos bii nag. Ceetet, sa liir bii moo tax Firawna def système am bii, liir bii la. Léegi nag luy pexe? Mu ne ko nàmpalal te boot. Ah, waaw, waaw, nàmpalal te boot. Nàmpalal te boot. Soo amee niveau yëg ne maa ngi fi, maa koy sàmm, bu la neexee nàmpal, boot, bootal dem marché, waaw, bootal fóoti, bootal rooti, fu la neex demal. Soo amul niveau boobu nag, nga door a jàll ci deuxième niveau. Moo tax bu ñuy nettali yoonu géej ga ba agsi foofu, nga yëg fi lu rëy. Waaw, lu rëy. Waaw, julli ci géej ga, nga yëg fi lu rëy, rëy, rëy. Fii sunu borom def ne yaayi Muusa, nàmpal ko su fekkee tiitoo. Fa idaa xifti alayhi, su fekkee tiit nga nag, bàyyee ma ko. Boo tiitee bootal, roggandil, nàmpalal, fa la neex demal. Boo tiitut. Boo tiitee nag jox ma, man mi dul tiit. Aw. Allahu akbar. Moo tax al imaanu, al imaanu lu am solo la. Te martaba bu rëy bu moom daal mu ngi noonu rek, mooy fondement lépp. Waaw. Boo tiitut, bootal, boo tiitee jox ma. Léegi yaayu Moussa nag, jox ko la gën a teewlu ci boot nag ci pénc mi. Mu nàmpal ba mu suur. Waaw. Daal ne yàlla kon nag mu ngoog. Waaw, waaw, kon nag mu ngoog. Sunu borom ne ko waaw, naa la ko delloosil. Laa ilaha illallah. Sunu borom ne ko naa la ko delloosil. Inna raadduhu ilayki. Ah, waaw, waaw, gëmal loolu. Waaw, meer. Seetet, xaw ma meer la ko ci do, xaw ma ko ci do, waaye soxna si gëmal loolu. Inna raadduhu ilayki. Duma xaar ba màggat door a ñëw, du ngeen xamante. Duma xaar ba mu bejjaaw door a ñëw. Waaw, du ngeen connecté. Ndax diggante fi gone di nampe ak fi muy fere ak fi ko yaay ëmbe ak fi muy juddoo, dafa am ay yëf yoo xam ne day jóge ci yaay di dem ci doom. Al jiinaatul muwarrasa. Yooyooy tax yaay affecté doom, doom affecté ko. Defe naa noonu lañ ko waxee, professeur, bu du noonu ngeen jubbanti. Waaw, fi la doom di jële ci yaay yi mu war a jël yépp ci yaay. Ci la yaay ji defee ci doom yi mu war a def yépp ci doom. Mu ne kon du ma bàyyi ba màggat door a delsi sa doom ji. Du ma bàyyi ba màggat door a delsi. Ah, déedéet. Inna raaduhu ilayki. Léegi tey mu ñëw. Du mat semaine sax. Balaa semaine bi jeex daal sa doom ji dana delsi. Ndax li muy soxla ci uufug yaay ak nàmpalug yaay, yaay yow rekk yaa ko mën. Waaw. Ndeysaan. Ah, wa jaa'iluhu minal mursalina, ci yonent yi lay bokk. Sa doom ji dana am 40 ans. Ci laa ilaaha illallah. Mbokk yi, yaayu Moussa, yaayu Moussa solul aw dàllam seeti kenn ne ko bindal ko téere bu mucc. Solul aw dàllam seeti kenn Ne ko bindal ko ñuul càlle. Solul aw dàllam seeti kenn ne ko bindal ko jàllawle. Mukk. Waaw. Bindulul saafara, bind takkutob galan, dara. Liir ba daal noonu mu juddoo la ko yaayam sang ba mu set, nàmpal ko ba mu suur, teg ko ca kees ga dem tëddi nelaw. Waaw, Yàllaa ne koon jox ma ko, bu jox ko. Yàlla yët ko Firawna. La ilaha illallah. Jalla jalaaluhu wa azza kamaal. Yàlla yët ko Firawna. Liir bii ñuy wër la Yàlla yët Firawna, ne ko liir baa ngoog. Lu mat nangami at a ngi nii ngay wër liir bi. Rey nga fi liir yu bari. Waaw. Rey nga fi liir yu bari. Ndeysaan. Moo tax boroom xam-xam naan zaal ak daal, daaj, wala zaal ak daal. Mu naa ñaari wuute nañu. Addaalu arbaatun wa daalu sabu mia. Liir bii ñuy wër moo tax ñu rey 10,000 liir ak ñaar. Moom liir bii képp. Tey nag liir ba juddu na. Waaw, ana buxaaba ya fa nekkoon? Xanaa mën nañu wax ne liir baa ngi nii. Waaw, buxaabakat ya gisaanekat ya. Mu ñoom lu tax waxuñu mu Firawna ne ko liir bi agsi na? Waaw, lu tax néewuñu ko moo nekk nii? Lu tax néewuñu ne ko judd na, judd na barki biig mbaa biig mbaa démb ci bëccëg? Ana fu ñu nekkoon? Waaw. Yàlla daal di yit liir ba Firawna. Ne ko liir baa ngoog. Loo mën defal? Liir bi indiwuti ngànnaay, indiwul bic, indiwul craie, indiwul crayon. Liir bi indiwul paaka, indiwul jaasi. Liir bi indiwul lañset. Liir bi indiwul dara, loxoy neen la dikkee. Xam ngeen liir daal na mel. Waaw. Yéen ñi nekk ci maternité xam ngeen liir. Liir ba agsi na kër Firawna. Yàlla yët na ko ko. Waaw, Yàlla yët na ko ko. Jeex na. Dañu mas a def alkitaab. Menn mbokk jox Oustaz Alioune Mbaye laaj. Ne ko sama jabar day jël, maanaam day sàcc. Waaw, Oustaz Alioune Mbaye jot li ma laaj ba ne ma kii nee na jabaram day sàcc. Nu muy def? Ma ne ko loom amati na ko ko dénk. Seet, Oustaz Mbaye ne këpp. Waaw, lu mu amati rek na ko ko dénk. Gis nga Firawna mi rey liir, Yàlla yët ko liir ba këram. Ah, jàmm na ñooy. Liir bii mu fat moom Firawna tey, li koy métti su ëllëgee ci moom lay jóge. Soldaar sa li leen di métti ci liir bi lay jóge. Haamaana li koy métti ci liir bi lay jóge. Waaw, ñu for liir ba fat ko. Waaw, ak si ci kër gi rek, sunu borom mi sàmm sàmm ko. Sunu borom mi joxe daraja jox ko ko. Liir ba doon liir boo xam ne ku ko xool bëgg ko. Wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Ndeysaan. Allahu akbar. Wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Moo tax première dame da ko gis rek bëgg ko. Waaw, première dame da ko gis rek bëgg ko, muy jabari Firawna. Daal di jël liir ba rek taf ci dënn ba. Ci tët tët. Daal di ne qurratu aynin lii wa lak. Waaw. Nun de liñ doon wër am nañ ko léegi. Liñ doon wër am nañ ko. Mu ne luñ doon wër? Mu ne ko man maa ngi nii di wër pour am doom. Dem naa Institut Pasteur. Waaw, lu ne defal nañ ma ko. Mu ne waaw. Mu ne ko dem naa université, lu ne defal nañ ma ko. Dem naa clinique sàngam, dem naa hôpital Grand Yoff, fu ne dem naa fa. Lañ doon wër lépp nag tey lañ ko am. Mu ne ko waaw, qurratu aynun lii wa lak. Laa taqtuluuhu. Waaw. Mu ne ministre ba yor l'intérieur, bu leen rey liir bi.
Mën na noo jëriñ wala bu nu jëriñut ñu jàppe ko doom. Ndax nit moom saa boo ko fatee di ko yar, benn mu jariñ la wala mu lor la. Suñu dee lor, buñ ko jàppee doom, lor ja du metti, bu nu jëriñee mu gën faa neex. Laa taqtuluuhu, bu leen ko rey. Ministre de l'intérieur ne rey rek, Haamaan premier ministre ne rey rek, rey rek. Waaye comme première dame liir bi la faral, liir bi nar na mucc. Mu daal di xool Firawna fi mu toog, moom première dame, ne ko suq mi ci bàllago barke ji mi ci ñaani. Waaw, boroom nangam ak nangam, boroom nangam ak nangam, boroom sil awtaadeeg ndeysaan, boroom nangam, mook moom, mook moom ba yaramu Firawna ñuy daw. Tagg yowoon ci biir néeg ba mu génne ko, yowoon ca ëtt ba mu génne ko, ci pénc mu yépp mu génneel ko ko, tegal ko ci nag baat bu ko yéem. Firawna mu ne ko ba nga dalee dégg Firawna ak Azizu Misra ak tey wala adduna si yëpp buur yi, ban buur nga ci mës a dégg dex gi jural ko doom? Mu ne ko musta am, musta am. Mu ne ko jeex na, yow la dex gi amal doom, moo tax man mi ëwma doom. Lii moo nar na am. Firawna daal di xoggali ko, daal di defaraat karawaat ba ñoom si ne ko pourtant c'est vrai, ah waaw, c'est vrai, c'est ça. Daal di ne ana diw, jël leen liir bi ngeen yóbbu ko ci biir, àdduna tukki de. Wa hum laa yash'uruun. Mbokk yi, maa ngi ci suuratu Daariyaat aaya 37. Wa fi Muusa, wa fi Muusa. Ah, yaay jaa nga toog di xaar doomam, yaay Muusa nga toog di xaar. Waaw, mu ngoog nga toog di xaar, xol ba wéet lool, ndax doom ja dem na te del seegut, te ci kees la ko teg, ne mag ju jigéen ja topp ca, topp ca, mag ju jigéen ja daal di cay topp, di xool ba seen waa kër Firawna di for liir ba, mu làqatu ñëw ca pale ba, sol ca xale yu jigéen ña sol. Waaw, ndax ay hôtesse lañu wala boog dañoo niroo luñ sol. Mu fexe ba sol ca ya jànq ja sol, tolloog jànq ja, mel ni jànq ja, di du ko génn ñépp, kenn wax ko dara. Loolu léeg-léeg ngeen seetaan film yi ñu ko ci wan, di ñu ko ci jàngal. Waaw, xale bu jigéen bi daal di ñëw ne ci xale bu jigéen ya di fekke lépp nag, te xamuñ ne xale bu jigéen bi mooy magu liir bi, ñoo bokk yaay wala yaay ak baay. Xale bi agsi, liir bi ku ko jox sa ween mu bañ, fasul yéene namp weenu kenn wudul weenu yaayam. Ah waaw waaw, te xale buy jooy ci palais dafa mën a gêner waa palais, ndax écho beeg yuuxu yi fu ne la ak te góor mën naa muñ lu ne ba mu bes jooyi liir. Bari na kër yoo xam ne bu liir jooyee jooyati rek nga dégg yaay papa ja ne yaay ja kaay fab sa doom ji la koy wax. Du ko wax kaay fab sunu doom ji, du ko wax kaay fab diw, kaay fab sa doom ji. Moom tàqali ko jooy rek lay bëgg. Waaw, moo tax yàlla nun yàlla yërëm nun bàyyi. Liir ba ne mukk du nàmp mukk, ween wuñ ko jox mbañ. Coow li nag tàmbali. Waa léegi nu ñuy def? Nan wuti soow sàngam, meew sàngam baax na, comme sunu meew yi rek, meew mu ñëw rek ñu baxal def ci biberon bi jox ko rek mu ne mukk. Ah, ba meew yëpp daj, meew yi ngeen xam ci dëkk bi, meew yëpp daj, xale ba ne mukk. Waaw, moo tax mag ñi buñ daan feral gone laay ji lañ ko daan bindal. Waaw, bind ko ci mburu rek ndeysaan, coppite ci jox ko mu lekk ndeysaan. Seetet, gone gu jigéen nga yaayam ne woon toppal ma liir bi, daal di ne ñoxeet, daal di ne man de am naa ci xalaat. Ñu ne ko ah, waaye gaawal ñu. Mu ne ñun daal suñu koñ daa am meer boo xam ne ahlu bayt lañ, boo xam ne li ma xamagum ci dëkk bii nu nekk Ñoo fi dàq yar gone. Ndax meer ba daal gis naa ne gone yépp a ko nangul. Musumaa gis gone gàntu weenam wa, te it ku mën a yor gone la meer boobu. Waaw. Ndax moom meer boobu du tagalu musóor gub liir di ragal. Du rosa rosa gub liir di ragal. Ndax yooyu léeg-léeg mu ne ci pénc mi nga gis ku doomam tàmbalee bañ ca ba muy xale, te maquillage yu jour ngénteem la ko tàmbalee ñàkk. Waaw, waaw. Xale yu góor yu bare bare ndeysaan jaar nañu foofu, bañ seen yaay, mbañal guñ denc ba bu ñu gisee jigéen ju rafet rek mu gën a leen seen yaay, ndax seen yaay ca ba muy ndaw la woon. Waaye xale bu jigéen ne la mère bii moom, mu ne ah, man de yaakaar naa bu ngeen ko fa yóbboo ba muy tuut. Hal adullukum ala baytin ca laaya ja. Sunu borom ne ah, lu ngeen ci jànge mooy delloo ji nañ ko yaayam. Lu ngeen ci jànge mooy delloo ji nañ ko yaayam. Waaye mbokk, ci li ci wàllu technique ci zaahir, li ci wàllu programme ci zaahir, mooy mère bi am na doom, def na doom ji ci kees, kees ga ñëw na kër buur. Bi muy dem nee na mag yu ki ne ci kees gi, toppal ma ko, fu mu dugg na nga ko xam. Gone ga topp na ko ba gis na dugg na kër Firawna. Mu sol ca yére jànq ja, ñëw taxaw nib jànq ni ñëpp. Bi coow li baree ci barab bi, gone ga ñëw ne leen man xam naa kër goo xam ne bu fa demoon daañ leen ko mën a yaral, te it daañ bàyyi xel ci yar gi. Ma ne loolu ci wàllu technique ci zahir, loolu tam noonu rek la mën a doxe. Waaw. Ah, liir ba ne jëfeet kër yaayam, ndax dañoo ànd ak gone gu jigéen nga, motaar ya dar leen. Bu doon tey nga ne motaar ya dar leen, oto yi ñuul kuk. Waaw, bébé dugg oto. Fu mu jëm? Ca yaayam. Ndax sunu borom moo ne woon yaayam, inna raaduhu ilayki. Lu mu ko tontu? Faradadnaahu ila ummi. Loolu Yàlla daan dige ba léegi mi ngi koy dige. Lam daan joxe ba léegi mi ngi koy joxe. Na Yàlla meloon noonu la mel. Yàlla du yokkoo ko wàññeeku, Yàlla du soppeekoo ko changé. Su position benn la, na meloon la mel. Nan jël lépp dénk ko, toog di ko xaar. Lu jot mu indil nu ko. Bébé ngi nii ñibbisi na. Bébé ngi nii ñibbisi na. Sunu borom ne ciix ca xolub yaayam ba, bala ne wuy sama doom jàngi. Waaw, lay tax mu wax wuy sama doom jàngi, sunu borom loolu lay téye. Waaw, ay bu ko téyewutoon kon de la tub di lawla an rabatna ala qalbiha. Bu Yàlla téyewutoon xol ba, buy agsi rek mu ne wuy sama doom jàngi. Te bu ne wuy sama doom jàngi, dafa am point yu doom ji di ñàkk ak point yu muy ñàkk ñoom ak waa penc bi, ba moytul foofu lañ koy rey. Sunu borom téye loola. Ah, waaw, téye loola. Moo tax nu it yu mel noonu nañ ci bàyyi xel. Mooy nit sentiment am daf koy jàpp. Bu Yàlla téyewutoon sentiment yi soxna si, day yuuxu ne wuy sama doom jàngi. Te bu yuuxu ne wuy sama doom jàngi, enquêteurs yi tàmbali. Enquêteurs yi tàmbali. Danañ am piste boobu ne wuy sama doom jàngi, kañ la doom ji ak fan la doom ji. Sunu borom la daal di téye loola. Waaw. Mbokk yi, maa ngi ci suratu Ad-Daariyaat, aaya 37, maa ngi ci wa fi Muusa. Ah, xale ba delsi na. Waaw, xale ba delsi na. Sunu borom ne jàng leen ci. Luñ ci jànge? Anna wa'dallahi xaq. Luñ ciy jànge? Walakin aktharuhum la ya'lamuuna. Waaw. Ndeysaan. Liir ba ñëw ca kër ga. Mère bi nàmpal ñu delloo. Ca ngoon ñu indi mu nàmpal ñu delloo. Waaw. Am ko proposé ne waaw, ñun te ñu indi mère bi palais. Waaw. Ñu dem jëli mère ba palais. Mu ne ah, dem bàyyi fi sama kër gi yombul. Xanaa da nga may jox lu ma fi bàyyi. Ñu jox ko lu mu fa bàyyi, mu tuxu palais mook bébé. Waaw. Yaayam tàmbalee noos ci noos gi.
Ndeysaan, allahu akbar. Waaw. Muxtaar Sekku Mbooro nee na jigéen ju ëmb da nga xam li nga ëmb lan la. Mu ne ah, mu ne boo rombee mboq mu ñu lakk, buñ ca fottee jox la rek, xamal ne liir bi, wërsëgu liir bee tàmbalee ñëw. Buñ ca fottut jox la nag, mooy wërsëg liir bee nar a tàmbalee ñàkk wërsëg, te foo laal ci sa yaram mu lakk. Ndeysaan, bébé agsi na ci kër gi, ñëwaat na pale, yaayam ak nàmpal. Waaw, ba fer jot mu fer. Waaw, dugg jardin jot peut-être mu dugg jardin wala mu dugg daara. Waaw, dem jaar ji jàngi, dem ak a ñëw. Ndeysaan, ni xale yépp. Waaye léeg-léeg mu def ci pale bi, Cheikh Ahmed Tidiane Ndao nee na léeg-léeg mu def ci pale bi loo xam ne Firawna tey lay dee. Waaw, nee na benn bis day foog Firawna ba mu yàgg rek mu jàpp sikk, waaye ba mu ne ko bépp, nee na la xew keroog Firawna daf ne kii dama koy rey, waaye nag xelam du dem ci ne sama liir baax. Waaw, te liir bi boo ko leewoo léegi da ngay defe ne tabarkalla moteuru oto nga yenu ndax diis. Waaw, liir bi daal jabaru Firawna donc ko attan, moom bu ko jëlee day woyof toy, waaye ñu buñ ko jëlee laay ku jël teg ci suuf. Mbokk yi, liir ba na ca kër ga ba nim àgg ci ashudda, ba mu àgg ci ashudda, tàmbali nekk waxambaane. Waaw, nekk waxambaane 25 ans, 30, 40. Sunu borom ne ma dolli la fa nekkoon, aataynaahu xukman wa ilma, ma jox ko ñaari yëf, jox naa ko xukmu, jox naa ko ilmu. Xukmu mooy jox naa ko xel moom, lu mu tiim bu analyser am ca dara. Ilmu mooy lam jànge ca pale baak, lam jànge ca daara jaak, lam jànge ci école ba. Wa kadalika najzil muhsinin, ca Xasas. Wa kadalika najzil muhsinin, nii lay fayee, nii lay fayee ku def lu rafet. Lii loolu, nii lay faye ku nangoo jàng, nii lay faye ku jub, nii lay faye ku am programme, nii lay faye kuy dox ci programme. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Wa fi Muusa, mu ngi ci suuratu Daariyaat, aaya 37. Yàlla joxoñ ñu Muusa, ne nu jàng leen ko, ndax ci politique ci pénc mi, jàng dundam gi baax na. Ci wàllu social, jàng dundam gi baax na. Ci enseignement supérieur, jàng dundam gi baax na. Ci éducation nationale, jàng dundam gi baax na. Ci jigéen ñi am doom, jàng dundam gi baax na. Ndax maire bi su defoon ay pexe yooyu tee am doom, Moussa du juddu. Moo tax bàyyee sa bopp sa borom mooy tax nga am liir bu ne mën nga ko am. Waaye benn liir doy na wala ñaar doy na. Dem ci barab ñu wutal la pexe na fi yem. Kañ ngay am Moussa? Kañ ngay am Moussa? Te Moussa ci kër day, baax na de. Ndax Moussa de juddoom bee tax yaayam dem pale. Moussa de juddoom bee tax yaayam am la ca kër ga. Moussa de juddoom bee tax, juddoom bee tax, juddoom bee tax bari na. Waaye yaayam defutoon yenn pexe yu koy tee am doom. Mbokk yi, borom bi nee na, wa fi Muusa is arsalnaahu ila Firawna. Teg leen seen baaram foofu, ñaan sunu borom may ñu dund ba àjjuma te weesu ko. Ñu ñëwaat ci beneen faas ci dundam gi moom Moussa alayhi salaam, muy faasu waa ja mu romb woon te bokk parti ñoom ñaar ak la mujj ci yëf ya. Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew meeg réew yi ko wër, te soxali sunu sponsor yi nga xam ne nooy ànd ak ñun ci jataay bi, tabarakallahu. Waaw, ci tàmbali bi ak ci jeexlu bi. Di leen bàyyi suñu mbokk Alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ci jataay bii di xamtu. Am solo lool, tabarakallahu, ci penc meeg ñi koy déglu ci biir réew meeg bitim réew. Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu jégguloo soxna yi, jéggulu sëriñ si, ñaan jàmm ci réew meeg réew yi ko wër. Ki nekkoon ci wàllu xarala moo di seen mbokk Alioune Badara Socé.
Ngeen àndoon ci tafsir bay seen mbokk Alioune Sall. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.